Jërëjëf Aliou Ba, jërë ngeen jëf Yacine Pouye. Aliou Ba sax damaa xuloo ak yow, amul lu ma lay waxee jërëjëf. Ah, jërë ngeen jëf Yacine Pouye ak internautes yi ak auditeurs yi nga xam ne ñu ngi déglu RFM ak 94.0. Yéen a ngi seen journal des faits divers xalaas, ànd ceeg Mamadou Mohamed Ndiaye, Passepartout bu nga nee toog ca wet ga. Ndiaye, maa ngi lay siyaar bu
Maa ngi lay delloo siyaar gi bu baax, Ababacar. Maa ngi nuyu Passepartout, maa ngi nuyu waa Sénégal, di leen ñaanal jàmm ñoom ñëpp.
Jaajëf, yàlla na seen jàmm yàgg. Ndiaye, kontaan naa ci yow bu baax. Yóbbu nañ ay don yu bari ca prison ba. Waaye dafa am don boo xam ne dañ ko cee gën a seetlu. Dinaa ñëw léegi ñu waxtaanee ko ndaxte tey prison ba ay amateur lañ comme man, comme yow, comme keneen ak keneen.
Mais am na yu ma ci gis, mais xam nga li ma ci gën a neex. Man je suis contre nit dem prison ànd ak ñam fa fekk di jooy.
Déedéet.
Soxlawuñ leen ngeen dem di seeti nit kaso, dem di ko jooyle.
Déedéet.
Dama koy gis ñu dem prison di fa yóbbu ndimbal, bënn seeni bët di jooy, te ñoom ñooy jooy, ña ca kaso baa leen gën.
Dëgg la de, dëgg la de.
Jooyee nit ki pour lan? Pour yërëm ko.
Du moom sax du nekk à l'aise.
Ban sens la am?
Moom sax du nekk à l'aise.
Ban nit ki caabi féete na ko ginnaaw, yàlla nattu na ko, dugal na ko fa, 24 heures sur 24 dañ koy garder, privé ko de liberté. Li mu soxla mooy boo ko seetsee nga koy wax lu koy jariñ, di ko bégal.
Dëgg la.
Moo tax loolu nga fa doon def, spectacle bi ngeen fa def, am na yu ma ko gis. Gis naa la ci, gis naa ci Toch ak ñeneen ak ñeneen. Loolu moom bu la ko yàlla fayee, man mën naa endossé li des sa koor gi.
Ah.
Waaw. Non, Aba, je suis très, loolu ànduma ci.
Dëgg la.
Dem prison seeti nit.
Di jooy.
Di jooy daan da nga koy yërëm ak te yow mu leer na ni yow ki ñu tëj fii moo la gën yow miy jooy.
Du nekk sax à l'aise.
Nañ bàyyi loolu.
Wallaay.
Bu la naree toll noonu nga bañ dem.
Rek bu
Man boo ñëwoon seet si ma di jooy, mais yow rusloo nga ma.
Dëgg la de.
Li ma njëkkoon mooy fii du sa place.
Dëgg la, dëgg la.
Même bu dee loolu am na, kaso neexul kenn, mais soxlul nga koy signifier nit ki.
Dëgg la, dëgg la.
Mais dem prison seeti, gàddu sa ñaari saako ceeb yóbbu fa, bëgg faa jooy, photo ko, vidéo ko, wan ko nit ñi.
Dëgg la de.
Comme si yow miy jooy ak di yërëm da ngaa gën ña fa nekk.
Dëgg la de, dëgg la de.
Yow Ndiaye.
Li nga def noonu, góorgóorlu ci de.
Non, du ma ci teg sama Mukk ci àdduna.
Bul ko bàyyi, Aba. Journée huit femmes, huit journée femmes yi, demal fekki leen fa. Heure boo ko mënee dee leen bégal.
Jaajëf, jaajëf.
Bég naa ci yow de.
Baax na, ñoo far.
Beneen cas mooy sama kooru démb bi, faaw ma xool sama gestionnaire de compte bi ci kaw.
Lan moo ci xew?
Mu defal ma ko ñaar. Kooru démb gi métti na trop.
Dafa métti ci yow.
La ilaha illallah.
Te sama koor gi métti woon passé na de. Koor gi ma énervé.
Maam Cheikh Wade nee na Ndiaye xanaa daa xëdd salaat tey.
Koor gi ma énervé.
Ndiaye te daa xëy rek.
Ah, loolu.
Daa xëy rek tàng.
Waaw, xam nga kooru démb gi dama fanaan quartier général.
Loolu day am.
Traversé.
Yaa ngi soog a wax nag.
La ilaha, xëdduma nelaw.
Xëddoo.
Yow kii mi ngi soog a wax.
Aba, kooru démb gi man xam naa ñaar lay compter.
Yaay nag li koor di baax ak di am lu muy tekkeek di faj ak yooyu. Ma xëddul. Si ñëw ma ko de.
Mais xam nga koor gi chaque jour kenn ku nekk di ci am sa bés.
Koor gi moom face to face rek, Ndiaye. Mooy tax ma bëri ko, ah, face to face rek mooy xëdd bi.
Koor gi chaque 30 jours la. Tey boo doon laaj sénégalais, kenn ku nekk am na ci bésam. Bés boo xam ne da lay leer ne bii moom sonn nga lool.
Kon mooy bis bi ma accepté lekk too daa ci koor gi kon. Kon boobu mooy sama jour kon. Lekk naa dama daa ci koor gi. Parce que maa ngi lay siyaar bu baax.
Maa lay delloo ziar, Aba.
Yaa ngi am jàmm.
Maa lay nuyu di nuyu Ndiaye. Li tax di Ndiaye di wax ni ci affaire ñiy dem prison di jooy, man du ma naqadi. Mooy man damaa gëm am yaqin ne ña fay jooy ñu ci bay jooy sincère. Maa ngi lay ziar bu baax, di ziar auditeur ak internet, di nuyu ñëpp, di la ñaar jàmm, di ko saak ñoom ñu doxal.
Ah, ci
Xam naa daal li Aba di def nii.
Nit jooy jooyam nga ni jooy sincère.
Maa mën a waatal ne ñu ci bëri seen ay jooy sincère. Foofu lañ koy créer sax nag. Dañ koy préparé bu ñuy dem.
Xam naa ci ñaar ñoo xam ne daal li ñuy def moom ku la bu remercier leen. Muy Aba mii ak Mati Diop Linguère.
Mati Diop Linguère.
Bu wareef.
Ah waaw, kii.
Mami Diop.
Mami Diop, Mami Diop, Mami Diop Linguère bu wareef. Moom du ren, du daaw, du daaw jëkk, yàgg na ci.
Yàgg na ci trop.
Loolu it kooku it ku jara sant la.
10
Di ñaan yàlla mu yaatal ko. Bari na ñu koy def nag. Bari na ñu koy def ñoo xamante ne ji moom yàllaa leen tax di def. Ñoo ni yàlla na leen yàlla fay.
Allah.
Ñu jëm ci partenaires yi.
Ayca.
Dañuy tàmbalee ak Optique Vision Plus Sénégal. Li tax mooy commencé ak moom mooy dañu am information bu capital bu ñuy baaxee clients yi, di ko baaxee waa Sénégal. Mu di promotion boo xamante ne ji ci dernière semaine koor bi la ñu koy amal, suukaru koor la ñu ko tuddee. Am nañu ay montures yu bees tax, arrivage bu bees tax ci boutique yu Optique Vision Plus Sénégal yi nekk ci réew mi, ak réduction bu doy waar bu tàmbalee ci 30% ba ci 50%. Boutique Optique Vision Plus Sénégal bu ngeen dem bëgg ay lunettes, lunettes médicales wala yeneen lunettes, ay accessoires.
Lunette, ay monture yu bees yu ñu indi, am na réduction bu leen fay xaar fii ba korité gi, 30, 40 ba 50%. Optique Vision Plus Sénégal, Dakar, Saint-Louis, Thiès, Louga, Mbour, Touba ak fi nga xam ne moo di ca Kër Mbay Fall. Établissement waa Kër Serigne Touba Fall frère, borom gamme bu yéeme bi nga xam ne moo di gàmmu vite fait, ñu leen di nuyu bu baax a baax, di leen jottali également mbégte mi waa Sénégal am ci ñoom. Gamme la bu complète, gamme la bu baax, gamme la bu efficace. Ci gamme bi am ngeen ci frotté, am ci cuuraayu kër, am ci cuuraayu bant, am ci insecticide, ay crème main, crème pied, ba ci li nga xam ne moo di pâte dentifrice. Yamul foofu, gamme la bu yaatu. Marché boo dem, boutique boo dem, loo soxla ci gamme vite fait mën nga ko am. Mais mag bu fekkente da nga bëgg gamme bi wala nga soxla ci ay information yu gën a yaatu, woo leen établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère ci 77 555 11 11, 77 806 15 19 wala 76 577 06 63. Teria, le thé du bonheur, ataaya bu efficace, bu kon pur bi, ataaya de qualité, thé bu neex bi, oyof, yomba suukar, mais également ataaya bi nga xam ne doo koy naan di am ay problème estomac wala ay remontée gastrique, mooy Teria. Fu ngeen dem ci réew mi am na fa. Kuy grossiste, kuy détaillant, kuy amateur thé de qualité, wool waa Teria ci 77 819 52 74, 77 819 52 74 wala 77 510 04 76, 77 510 04 76. Teria yomb na, 100 francs kese lay jar. Ñi ñooy partenaires yi ñu gunge ci xalaas Aba.
Suñu partenaires yi, yàlla na seen jàmm yàgg.
Amiin.
Dañuy gunge fii, dañu gunge feneen ak feneen. Loo xam dañ ciy yëngu rek, dañu ciy gunge. Démb yëg nañ suñu bopp ci teer yaa gi bu baax ci biir prison bi. Et puis ñi fa nekk ñu bari di ay amateur. Ne nit ñi dañuy fàtte par yenn saa yi ne bu ñuy ñëw di leen indil tee, mais Aba fàtte woo dara vraiment. Man fàtte woon naa tee, Ndiaye mi moom fàttali tee. Donc yow yàlla na sa jàmm yàgg. Jërëjëf.
Amiin waay.
Nga santal ma Kumba aussi.
Jaajëf waay.
Jaajëf. Xalaas gi njëkk lu mu wax?
Yow Aba Mohamed. Li ñu doon wax démb ci autoroute bi noonu. Maanaam.
Mooy axe boobu nga doon wax naan ko moytu.
Voilà, Est-ce que xam nga dara? Ndekete am na ci ay kilifa yoo xamante ni toroxal nañ leen foofu ci secteur boobu. Léegi nag man ki ma ci woo démb nee na ma carrément wax ji dañ ko wax muy dëgg te mu jeex. Mooy cité ba fa nekk. Ñu koy wax cité imbécile, ñu baal ma ci kàddu gi, noonu la tudd. Cité ba ñaawteef yu bëri ñu koy def fa lañ jógee. Chaque fois nag police bi ñu fay def ay descente, bu fa defee descente jàpp ay ñu yor ay ngànnaay ak ay ñu yor ay drogue ak yu mel noonu. Mais est-ce que descente boobu tamit ci la war a yem? Ci bu fekkee légal nu ñu ko fa jëlee. Parce que Ndiaye foofu bu ñu la fa toppee pour nga mucc problème la de. Amoo prox ndoolu boo génnee. Daw jubal nga mën a def rek ñu dàq la jàpp la. Am na ci ko xam ne ab kii la, ñaankat la bu siiw, yàgg nañ ko invité fii nii, bu yoroon fetal guddi googu noonu moom tamit dina ko fa indi problème.
Mas nga dem cité bi?
Da ngaa fa benn yoon.
Cité bu jaxasoo ngi noonu, Aba.
Jaxasoo naa ko sax.
Temps yi may jàng, su ma juumul troisième laa doon def, jël train bi mu ñëw ba côté Yaraax mu paan. Paan bi yàgg lool, ñuy wàcc di wut solution, may seet yoon bu ma jaar pour mën a génn, pour tegu tali, pour ñibbi, di dox ba dugg ci cité bi. Aba, xaw man xaw ma lu tax ñu bàyyi ko fa.
Moo jaaxal ñëpp nag.
Ña fa dëkk nañ fa dëkkee neexul. Ña fa dëkk liñ leen di waxal rafetul. Te dafay zone boo xamante ne ji nag dafa stratégique fi mu nekk ci réew mi.
Bien sûr.
Lu tax ñu bàyyi leen fa? Problème bi du def ay descente di wàcc di contrôler xool ñuy jaay. Problème bi mooy da nga leen fay jëlee.
Mooy dëgg de.
Da nga leen fay jëlee. Mais xoolal li effectivement bu ñu nekkee foofu noonu dund gi metti, mais li ñuy génn mooy génn dogale wut lu ñu mën a am.
Kese kese.
Dëgg la.
Xanaa xamuloo benn affaire. Xam nga amul assainissement, amul dara. Gis nga avant terre bi di ñëw. Avant terre bi di ñëw, raay bi moo nekkoon fa ñu doon demee ginnaaw kër. Maanaam boo voyagé waan sa jógee Thiès di ñëw Dakar jël train, doo am foo wàcc teg fas tànk. Amul.
Effectivement.
Ay néeg yoo xam ne zinc kese lañ ko defaree. Ñi fay ne di jaay seen bopp, am ñoo xam dañuy wut ay néeg di ko fulee ay 3000 francs, teguñu ko ci benn yoon. Tamit nañ ci jóg, waaye tamit dëkk dañ koy organiser. Léegi dañuy dem ci suñu gars yi démb yi tey. Ndiaye, damaa dugg ci droit nag tey. C'est tey damaa dugg ci droit nag. Dañuy eggali ki fi ñëwoon doon luyee plateau bureau doon dóor. Fa mu jaar bu luyee affaire am ba gars yi kii ko ak yi ci xew. Ñu déglu waa ji.
Ñun dañu yore centre d'affaires boo xamante ne dañuy louer ay bureau, ñuy louer ay bureau, ay salle de réunion. Suñu société mi ngi tudd Regus. Ibrahim Tarek dafa réserver salle de réunion ci ñun pour une journée. Donc quand il s'est présenté, il a dit qu'il devait tenir des entretiens pour Monoprix. C'est une chaîne de magasins. Donc dafa ñëw ne dafay recruter pour Monoprix. Voilà, donc quand il est venu, on lui a donné la salle qu'il avait réservée en ligne. Léegi candidat yi commencé di ñëw quoi. Ay jigéen rek lañ woon ñuy ñëw, ku ñëw mu defal la entretien nga dem. Man, à un moment donné, man ak sama collègue bi, monsieur Sidibé, suñu xel xaw na ñaaw tuuti ba ñu questionné kenn ci xale yi doon xaar. Ñu laaj ko, ñu ne leen: yéen ci ban canal lañ leen convoqué pour def l'entretien d'embauche? Ñu ne le gars, il avait fait une publication sur Facebook. Aussitôt, moi, j'ai essayé de faire des recherches sur Monoprix pour voir sur le site officiel s'ils étaient en train de recruter ou bien s'ils envisageaient de s'installer à Dakar, mais gisuma ci dara. Ba ma wax sax kenn ci ñaari xale yi doon def entretien ne ko boo duggee nga bàyyi xel ci lu mu lay wax quoi, parce que ñii, voilà, moi je ne les sentais pas. Et c'est le lendemain qu'on a eu la confirmation li ñu doon xel ñaar bi ñu amee kenn ci candidat yi wala ñaar sax jot ñu contacter ne leen waa ji daf leen woo ne leen retenir nañ leen ba pare, il leur a demandé 20 000 francs pour une formation, 20 000 francs yoo xam da ko waroon a yónnee. Léegi aussitôt man ma duggaat ci suñu système bi ba retrouver le numéro du gars, je l'ai appelé de suite, commencé wax ak moom. Bon, bi mu soupçonné que ni ñu ngi koy traqué, après bon, il a plus voulu me prendre quoi. Sur le champ, il m'a bloqué sur WhatsApp aussi. Voilà, donc boo xoolee modus operandi bi mooy dañuy xale yi ñëwoon yëpp, même bu dee par exemple 50 filles la, ku ci nekk dinañ la woo ne la dañ la retenir ci entretien bi. De ce fait nga yónnee 20 000. Donc si on fait la multiplication, le gars, il peut s'en sortir avec une belle somme. Après ci la ñu def déposition bi au niveau de la police cybercriminalité. Déglu nañu xale yi ñu doon defal entretien, ñun aussi def nañ suñu déposition. Waaw, di gën a soññ nit ñi rek pour ñu gën a bàyyi xel ci yenn yi quoi, parce que xam nga dafa y a des cibles très faciles. Mooy koo xamante ne dafa am yaakaar di wut liggéey, tey jii nga xëy woo ko rek ne ko entretien, bala moo jéem a lëndëtu xool yow ndax yow li nga koy woo ci lu am fulla la wala ci ay dóor la. Voilà, du am temps de réflexion boobu parce que bëgg-bëggam ak soxlaam lay jiital. Man je pense que xale yi loolu moo leen ci dugal quoi. Tamit ku ñu woowati entretien, da nga assuré wu ne que c'est une société bien crédible bu am ba pare, nga xool ndax am nañ site internet, ndax adresse email bi ñu la jox correct na. Mais nii rek def une publication sur Facebook, moi je pense que c'est pas sérieux et nañ ci gën a bàyyi xel.
Dégg nga, Ndiaye.
Donc waa jooju moom daf doon leeral.
Waaw.
Ci ñi ñu ki waa ji ñu luye woon plateau bureau bi Almadi.
Voilà.
Mu dajale fa ay nit ne da leen di recruter pour benn job.
Waaw.
Benn supermarché bu war a tijji.
Waaw.
Ndekete dara amu ci.
Pour ñu bañ a foog ni ñoom ñii ak waaj waa dañoo lié, fekk na waaj dafa luyee woon rek.
complice Loolu leer na.
Waaw.
Fu ñu jëm feneen.
Léegi nag sujet bi ñu nekkoon démb ak barki démb, muy wàllum jigéen ñi sàkku góor ñi, ñuy bañ ba seen kaso xaj ci. Dam lay may benn élément bu gàtt ko xamante ni moom dañ koo kii bàyyi, moom dafa nangu nag moom.
Dafa nangu.
Parce que nee na nangoo ko gën a kaso.
Non.
Moom non seulement Nangu na mais dafa encaissé.
accepté wul de. Non.
Nangu na encaissé.
Dañ koo jox mu téye.
Dafa nangoo pare téye, bañantu na ci début bi mais dafa nangoo pare téye.
Ah, kon ci proposition bi la.
Léegi nag, après nag waxtaan naa.
Ak kan moo ko proposé?
Moom day liggéey maanaam ci domaine de santé. Am ku mu doon
Waaw, mais bu dee femme bi ko proposé.
Waaw.
C'est une femme ba pare proposé ko am lu mu teg ci loxoom.
Waaw.
Ndiaye, loolu ci xel mu gàtt, danga naan on a gagné. Owe owe gi moom nga yuuxu ca kaw.
Non.
Mais pas ñëpp nag quand même.
Déet, gagné moom munu ci am nag.
Lu tax?
Ah Aba, waaw, nañ ko déglu ba pare.
Neex neex nga ne amul gagné. Jox la nga mos ba noppi nga. Non, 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 xam nga man nekkuma à l'aise ci classe gi.
Lu tax?
Dañ may bàyyi man may demee sama yëg-yëg, duñ ma ci fekk si.
Mais nag nee na moom xaalis bi lekku ci dara.
Lu tax?
Lépp la may bu mu génnee. Bañ gi tamit nangu gi aussi, nangu gi daa am lu ko waral. Parce que nangu gi moo ko gënal 100 mu tëdd kaso.
Man mii nangu gee ma gënal ma dem tëddi kaso. Kan la fi nangu, kan la fi tëddi kaso gënal nangu gi?
Borom 3 ans yi.
Déet, mais choix la sax, Aba. Àdduna réew mi moom bari day bañ kat. Am na ñoo xamante ne ji bañ ba dee, lu leen ci mën a fekk fekk leen ci moo leen gënal di nangoo yenn détails yi.
Détails yi mooy yan?
Man mii par exemple tey soo ma doon dugal ci loolu, mais ma dee kaso ma koy gënal.
Yow.
Ah.
Jaay kon ma léegi ute nañ.
Waaw, mën naa nekk aussi.
Ñu déglu ko.
Ayca.
Thème bii ngeen yor, man mi mos na maa dal de. Benn femme daf maa woo téléphone ne ma naa ñëw piqûre ko këram. Ma dem këram pour defal ko benn injection. Bi ma ñëwee, mu ne ma ma defal ko piqûre bi ba pare. Bi ma koy defal piqûre bi, dafa summeeku ba set, woddoo sarbet kese, solu soutien, solu slip. Ma ñëw, mu sànni serviette bi ci kaw canapé bi, toog. J'étais un peu gêné. Ma defal ko injection bi ba pare, mu jël serviette bi teg ko ci kawam nii rek quoi. Mi ngi toog ci canapé bi, teg serviette bi ci kawam, expliqué ma ne ma piqûre bi soxla woon naa ko, waaye yow laa gën a soxla. Ma ne ko non, man nag da ngay waaru quoi, man moom da ngay waaru. Mu ne ma de boo ko deful, wallahi di nga fanaan ci kaso bi. J'ai bien réfléchi te xam naa ne jigéen dañu bari, dañu capable de tout. Te xam nga jigéen bu yuuxu ci këram, nga ñëw këram mu yuuxu, yow loo mën a wax nit ñi duñ ko gëm. Mu ne ma maa ngi nii daal, 500 000 la ngi nii, man dama laa bëggal sama bopp te xaw ma fu may jaar nii nag laa la mën a amee. Dama lay kidnappé tey, fii ngay fanaan, naa la jox 500 000. Ma la ma yuuxu, police ñëw, du ma fen kaso. Ñaanuma Yàlla dugg kaso, te xam naa ne jigéen dañu capable. Ci kawam laa jaar ba bët set, mu dindi 500 000 jox ma. Gis nga bi ma génnee ci 500 000 yooyu, 500 000 yooyu, ku ma dajal may la 5 000, ku ma dajal may la 5 000, ku ma dajal may la 5 000, ku ma dajal may la 5 000. 500 000 yooyu, sama waa kër du kenn ku ci lekk un centime. Man mii jënduma ci sax paquetu cigarette. Xam nga yu mel noonu, bu doon jamono bii la, du ma nangu, mais dinaa ko laaj ana douche bi. Ba mu ne ma douche baa ngi nii, ma taal sama téléphone. Guddi yi ñu toll ni kenn mënatul nax kenn, te parce que téléphone yi ñu ngi fonctionné. Damay dugg ci biir douche bi, lépp li may wax ak yow maa ngi koy enregistré quoi. Mais xam nga nit ñi tamit dañu amul benn xalaat wala gis-gis. Man de bu doon guddi yii la woon tey jii mu defloo ma ko, du ma ko def. Ba pare mu génn yuuxu, ma jël sama téléphone def sama poche. Bu ñu eggee police, ma taal ne leen déglu leen. Xam nga tamit nit ñi tamit, lu la bett tamit mën la quoi, lu la bett tamit mën la. Mais tëdd kaso moom dara jaralu ma ko, dara jaralu ma ko. Te jigéen ñi dañu capable de tout, dañu capable de tout.
Dégg nga de, man tamit de lii du ma dem kaso moom, Ndiaye. Lii du ma dem kaso de.
Amee choix la rek passe.
Ndiaye.
Choix la rek.
Ndiaye, 3 ans kaso yaa ngi koy xaar wala 5 ans kaso.
Waaw déet, mais benn mooy bu ko Yàlla tuddee day am, ñaareel ba mooy àdduna loo gis choix la. Moom def na choix am. Par contre nag li mu mujjee wax moom lu jar a xoolaat.
Mooy.
Encaissé 500 000 pare di génn di ko maye.
C'est que man du ma daj yenn coono yi génn war ci jënd yàpp ak meew di jël ñi ngay jox 500, 5000, 5000, ñoom la lañ ci daj.
Non, xam naa dafa jàpp Dafa jàpp ne bu ko joxee xëy na bàkkaar bi dina ko wàññi wala sarax la bu muy joxe wala.
Jàpp ci combat bi. Ndiaye amul bàkkaar moom. Il faut ñu leeral ko ni moom amul bàkkaar.
Ah kay.
Dañ koo Ndiaye dañ koo forcé.
Waay waay.
Ndiaye dañ koo sës ba ci miir bi, mu nangu loo xam ni muy nii affaire bi nga ko metti, muy wëti ko, kon kii am na lu ko metti.
Maanaam victime la daal.
Oustaz Mor, ku yor foofu numéro di bàkkaar la wala du bàkkaar?
Non, da ngaa bëgg ne waa ji victime la.
Victime la.
Victime suba ci guddi ba ci fajar mu fi mu doon victime.
Ndiaye, victime mën nga ko nekk 3 jours. Yow tamit loolu dal nañ dem. Yow ki ñu topp nii kan la?
Léegi nag. Non, góor gi, jigéen bu violé góor mënuma ko gëm. Jigéen bu accusé góor de viol laa mën a gëm.
Ndiaye, jigéen violé na góor nag xatt.
Non, xëy na ay xale.
Ndiaye.
Mais góor gu
Taximan Ndiaye, taximan bi fi trois femmes yi jëloon séquestré ko, tëj ko ci néeg.
Waaw.
Kooku loolu viol nga ko wooye wala nan nga ko wooye?
Waaw, loolu viol la.
Kooku moom yemuñ ci viol.
Loolu viol.
Dañ ko dépiécé.
Loolu viol la. Mais xam nga kooku it àndutoon ak sagom. Parce que dañ ko drogué. Mais góor gu taxaw ànd ak sagom, mat li mu doon, di magum jëm, pour jigéen violé ko dana jafe. Jigéen mën na koo tuumaal viol na.
Ndiaye xamul, Ndiaye xamoo jigéen. Oh.
Mu ne.
Ndiaye, yoo xamoo jigéen kon.
Forme.
Jigéen.
Ñu dem.
Bu Yàlla bindee nam ko war a bindee, Ndiaye, mu romb la defal la proposition, maanaam da du proposition booy xam ni da ngay ñeet ñeet bu catégorique ci saa si, déedéet. Ak bañkat ak Ndiaye, gis nga femme, Yàlla may na femme lu mu la mayul, mayuma ko man. Femme bu mel na mu war a mel romb la ne la tey da ngay def nangam, un gi ngay njëkk wax un sincère wul ci yow, un gi mooy un ku tàmm bañ di bañ. Comme ngay woo xale di ko yónni mu ne la un gi ngay njëkk a wax du eggu la fenn. Bu insisté waaye 500 000, Ndiaye moom laa bu doon man mën naa ñàkk. Wallaahi da ngaa bëgg yàq rek. Ah waaw, man ah baal leen ma, man de li may dund man de.
Ay Aba.
Li nekk sama man sama digganteeg Yàlla ma gënal sama digganteeg nit ñi. Wax dëgg Yàlla, après ma génn baalu wala ñëw expliqué la ko ne ko Ndiaye lu ci diine wax nga woo Oustaz Mor ñu déglu, après ma bàyyi ci xel, mais Ndiaye.
Nga yeewoo ci.
La hee.
Ah.
Nan dem.
Léegi nag Ndiaye, vu nag situation yëpp nii, damaa seeti Maître Anta, xool lu ci yoon wax ak maanaam yoon ci lan lay tënku. Ça man sama problème yëpp du sax ay viol ak yooyu noonu. Sama problème mooy nit ñu accusé ko tentative de viol.
Femme bi.
Waaw, comme tey jigéen accusé loolu, amul seede, amul dara, fan la yoon di tënku mën laa condamné yenn condamnation yi? Dafa na ma ci yeneen révélation yoo xam ne ñoom dañ koy dund au tribunal. Parce que am na ci viol yoo xam ne vengeance lay doon. Wax na ma ba wax ma ci koo xamante ni xale la, mais yaayam moo ko waxloo pour mu wax, mu ne ñu ne ko à ce que papa moom moo ko violé. Ba ñu condamné papa ji ba mu tëdd ba tëdd un an, xale bi moo mujjee changé waat wax ji. Yooyu yëpp ñëw na ci.
Léegi problème bi mooy buñ nee diw dañ ko violé, yoon dafay laaj certificat médical.
Waaw, bu dee viol am na.
Bu dee viol am na.
Waaw.
Waaye léegi certificat médical yooyee di bind ne viol am na, waaye wala muy bind luy wane ne viol am na te viol amul.
Waaw.
Yooyu xeet certificat médical tamit fu ñuy jóge?
Yooyu tamit dama ko bëgg a gëstu ji nag, parce que réew mi damaa bëgg mu tegu ci yoon.
Waaw, léegi
wàllu viol de feebar yi.
Nañ déglu.
Ñu déglu.
Sujet bi nga ma wax nag, bon, sujet bu am importance la, pour la bonne et simple raison que lu ñu faral di jànkonteel la suñu wàllu liggéey, mais yéen itam si seen wàllu liggéey, ndax xam nga dafa fekk ni yéen vous êtes toujours confronté à population yi ñëw am njàqare, am problème lu newel te duñu xam fu ñuy féete. Mbirum viol nag wala attouchement wala agression sexuelle dafa naqaree prouver, parce que xam nga tey jii nii ki nga xam ne dañ ko jiiñ dem porter plainte, ñu ñëw jàpp tëj, mënuñu ko jàpp noonu tëj rek ci ay déclaration, parce que xam nga police lu ñu ko mën a, lu ñu leen mën a taqal wala lu ñu leen mën a waxal itam, dañuy enquête. Police, gendarmerie dañuy enquête, wala sax juge d'instruction à un autre niveau dañuy enquête. Mais enquête boobu bu tolloo ci élément enquêteurs yi, ñoom dañuy ut ay indices, maanaam par rapport ak déclaration yi, par rapport ak këyit bu ñu andi, par rapport ak ay témoignages. Bu ñu amee ay indices yoo xam ne war na mën a firndeel li ñuy jiiñ nit ki, mën na ko def ci indices yi ñuy teg, ci la enquête bi di avancer, ñu dem présenter procureur, mu xool ndax day topp wala du topp. Su toppee day continuer, ñu yóbbu flagrant délit wala ñu yóbbu instruction. Bu toppul, ñu def classement sans suite, mu daal di ñibbi këram. Léegi nag li war a tax ñu mën a topp nit koo xamante ne ku jigéen wala ku góor daf koo taqal ci wàllum agression sexuelle wala viol, li gën a metti mooy xam nga du am seede, parce que bu amee seede rek leer. Mais comme du am seede, des fois ci li ñuy sukkandiku pour mën a ne nit kii am na ay indices yu war a tax ñu mën ko taqal, mooy bu dee viol la par exemple ci ku jigéen koo xamante ne ku góor ñëw këram nekk ak ci moom ci biir néegam, ñoom ñaar ñu nekk fa, ku jigéen ki yuuxu ne mu ngi may violé. Maanaam viol su amee, su nee am na, dañuy daal di andi certificat médical buy wane ne ci diggante boobu noonu docteur bi mën na wax ni léegi nii ku jigéen ki seq na ak nit. Su dee am na man yu wala dara lum fa bàyyi ci ndox, mën nañ ko analyser ne kii moo ko moom wala kële moo ko moom. Donc loolu d'habitude ci wàllum viol, à part témoignage yi, këyit boobu rek la ñu am buy mën a tax ñu mën a topp nit ou pas. Li jara moytu mooy jiiñaate, parce que jiiñaate boobu mën na tourner wu ci sa kaw, parce que nit ki ngay jiiñ ñu topp ko dem ba ci biir mu ñu gis ne deful dara, moom mën na la topp, retourner wu contre yow ci action wu dénonciation calomnieuse. Mais li ci gën a grave mooy prison bi am na ay nit yoo xam ne dañ leen a taqal, defuñu dara, loolu du fi jóge. Waaye nag bu ñu taxawee ci kanamu yoon, des fois avocat yi nañ ci liggéey loo xam ne dina tax juge bi nga xamante ne nii moom mooy àtte mbir moomu mu daal di leer, parce que su boobaa, parce que juge moom ci li muy sukkandiku pour mën a juger, juge pénal, maanaam mën nañ prouver li ñuy wax, noo ko mën a prouver baax na, l'essentiel mooy nga convaincre ko. Loolu la ñuy wax intime conviction du juge. Donc juge bi moom par rapport ak dossier bi, bu amee ay éléments yoo xamante ne moom wóor na ko ni xelam may na ko ni kii def na lii, su boobaa ci wàllu woowu lay juger. Loolu mooy éléments yi nga xamante ne mën nga ci sukkandiku pour ñu taqal nit, pour ñu dajale ay indices jëmale ko ci nit ba mën ko téye, mën ko déférer, procureur mën a topp wala mu ñàkk topp. Lu jafe la nag, lu sensible la, parce que gis nañ fi yu bëri. Man gis naa fi ay cas yoo xamante ne règlement de compte, ah, boo xamante ne dañoo jiiñ nit ki rek, xëy rek ne moo violé benn xale. Bi Ñu demee ba ci biir, def na 1 an, 2 ans de prison, ñuy doog a wax ni du moom. Te boobu sax dafa fekk ne xale bi ñu wax ne moom la ñu sàkku moo taxaw taxaw ne sama yaay moo ma wax loo. Donc gis nañ fi aussi ay cas yoo xamante ne ay doom yu jiiñ seen papa, alors que affaire règlement de compte la woon.
77 150.
Mais non, da nga koy remercier d'abord ci li mu leeral.
Daana nagul sax, suba dañ ci ñëwaat.
Ma tegal la ci ne bari na ñu ñu tëj kaso di leen toppee viol te dara defuñu ko.
Billaay.
Bari na ñu ñu ba ci réew mi ñuy tambang tambang yi ca ñoo dàq violé.
Billaay, wax nga dëgg.
Mais lu mu ci mënti doon, baatu diw dafa violé day yàq der ba abadan. Bëgguma tuddi tur ndax yi kilifa lañu, mais am na fi ñoo xamante ne fi mu ne jaratuñ dara dërë ci dërëm ci réew mi. Yoon jàpp na leen, téye leen, tuumay viol la ñoo defam defuñu. Même bu leen yoon bàyyee bu ñu génn, seen der yàqu na. Donc lu jara moytu la ci doomu aadama, rawatina kilifa.
En tout cas ñu ngi sant maître Anta bu baax ci ni mu koy leer leen nii.
Ak gën na ci indi point yi bari, dañ ci ñëwaat suba incha Allah.
Dafay baax.
Ñu dem allo présidence.
Mais noonu man Ndiaye dama bëgg kay xam bu ñu ooree ba pare ndax di nga am jot.
Jot.
Dama la bëgg a invité.
Fan?
Mise à jour la, invité la Ndiaye ci benn AP. Invité la ñu xam nga ñu organiser benn trap fatt fépp.
Yéen baax na, bàyyil fépp mu seen, amul problème.
Allo, président de la République, président de la République, yaa ngi palais de la République, résidence du président de la République mooy demeure 1902. Sama mu nekk la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique occidentale AF. Léopold Sédar Senghor Dia 1964 ba 2012 Macky Sall 2012 mu ñam fi ñamaat fi ñu xaar ba fi yow dafa jot président kooku la war a fa lay wote. Salaamaaleykum.
Allo, allo, allo.
Allo, waaw, salaamaaleykum. Sa joxal tur beeg sant beeg fi ngay woote.
Xanaa soo déggee kàddu gi rek war ngaa xam ci woote kan la.
Ah, du njàmbur njàmbur ba wala?
Waaw, xalif général de ku vendeur de coq au Sénégal.
Ah, sëñ Xaarim, sëñ Xaarim.
Waaw.
Ñu lay ziar, la jox sa wàccuwaay.
Xam ngeen suñ période ñëw na.
Waaw, yow nii moom seen période daa ñoom yéen moom korite ji ba ak yéen daanaka jaaykatu ganaar yi. Tubaarkàlla, da ngeen di gis seen bopp ci mbir mi lool sax.
Moo tax so xisaab sàkk bi seeka ganaar bi boobu léegi sa weeru day taw.
Mbaa li nga yor ci ganaar am nga yaakaar ni réew mi yëpp danañ yëy?
Yéen na nga jàpp ni li ko del Sénégal, Mauritanie, Guinée Bissau, Guinée Conakry ba Europe ak Amérique, Asie yor na lu mën a yëy suqi
Luñ mën a ko korité daal.
Maa la wax loolu de.
Teg ay ganaar yu maanaam ay un am nga amoo leen xanaa yéen du ngeen am ganaar yi 1 kilo 500?
Am nañ ginaaru ba 5 kilos.
Ba 5 kilos nga wax de.
Loo ci bëgg ci ginaar ñu libéré la ko.
Te yéen da ngeen di am carton yoo xam ne ay pooji kese lay doon.
Waaw.
Am yoo xam ne diwlin kese lay doon.
Boo bëggee, waaw. Xam nga ginaar léegi dafa évoluer.
Ana diggante mbutur geeg cox li ramata njëlaan ak njuul futt gan moo ci gën a neex a yëy ci korite gii nu jëm?
Dem naa ba am daagoog daagoogee tuux li ak law ak njéeme yi si xeetu ganaar daal, maanaam yi tax ñu naan ganaar yi leen ndar kepp yëpp yor naa ko.
Yëpp yor nga ko.
Maa la wax loolu kay.
Louga ngay njëkk a servi wala Ndakaaru?
Waa Louga nag laa njëkk a servi ndax dañ ne bàyyi ci sa wutaan.
Ay ca léegi lan moo waral nag nga woote ci palais bii nag?
Waaw, li waral ma woote mooy nañu wàññi xont.
Xont.
Waaw, xontum ganaar yi nañ ko wàññi, waaye ñu leen xamal ni leen loolu bu ma koy wax ganaar ordinaire yi tax. Waaye ganaar yi nga xam ne ñun nag moom la ñuy jël di ko jaay. Dafa nekk ginaar yoo xam ne macha Allah dañ koo saytu ko xoolaat ko ba mu baax lool. Ñu soog koo jël nag dugal ko ci askan wi. Kon nañ xam ni njaaxlem ganaar jeex na fi, prix abordable lay def. Kenn ku ne xam ne ni ganaar seer na. Waaye Xaadim moom ba da ciy def xéewal ba ñëpp mën a am ay ginaar ci korité.
Ay ca sëñ Xaadim.
Kooku moom na seen xel dal moom sax xisaab ak sax xameeg teeñu moom.
Ay ca.
Moom da ngeen ko defa doyal moom.
Cant ak ngërëm ñeel na la, ñu bàyyi la.
Même président ne ko am na fi loo am na fi ganaar yu ma.